Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waa àdduna yépp, li particulièrement waa diaspora bi, ndax nii ñu toogee nii, njort naa ni ñi nekk ci diaspora bi am na ci ay xubaas, am na ci ay borom xam-xam yoo xamante ni tey bu ñu fi nekkoon sori nañu, waaye danañ bokk ci lu rafet lii muy Modap. Lii suñu kilifa gi wax muy Cheikh Tahir, ñi fi jaar tamit wax ko, mooy benn wax bi rek. Dañuy exiger la libération de Cheikh Bamba, Cheikh Omar Bamba Diop. Xam nga, xam-xam dafa am solo, te tëj xam-xam c'est très dangereux. Ki xamul xam-xam dong mooy jël xam-xam di ko tëj. Te dafa am loo xamante ni xamewuñ ko nitu daara. Li ñeneen ñi mën, nitu daara mën na lu ko ëpp, waaye dafa am lu ñu jombale seen bopp, ndax dafa am lu ñu leen di roye. Wa lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Héritage boobu nag ak ndono loolu ak lu rafet loolu, boo gisee yow ku koy doxal ak di ko sax ak di ko joxe ci xelum xale wala nopp xalel, kooka la jekk ci moom mooy tabaxal ko château, waaye la jekk ci moom du dugal ko biir kaso. Te am na loo xamante ni nag dugal nit kaso mooy gasal nga ko bàmmeel, tëral nga ko fa, te rafetul ci loo koo xamante ni dafa yor xam-xam. Et li ci des nag mooy appel bi nga xamante ni président wax na ko léegi, muy ki ko jiite, muy suñu mbokk di Cheikh Tahir, jëm ci wàllu campagne bi. Duñ ci wéet nag, wala duñ bàyyi ñi nga xamante ni ñooy suñu nawle yi ñu ciy wéet. Lu ñu war a def, su dee génn la danañ ko génn, bu dee wax la danañ ko wax, bu dee jëf la danañ ko jëf. Rawatina nag ñu ciy woo nitu daara yi nga xamante ni ak kilifa diine yi nga xamante ni ñu ngi ci 19 communes yi nekk ci Ndakaaru yépp, département beeg li ko ëmb yépp, ñu ngi leen ciy woo. Xam nañ ni sax ñoom tey jii fii ñu toll nii, njortu nañ ni ci kàttanu Yàlla, li ñu doon ñaan Yàlla pendant des années, li ñu doon ñaan Yàlla pendant 1960, 1960, tey jii loolu gane si na leen, mooy candidat boo xamante ni mooy candidat ñi baax ñépp. Ousmane Sonko laa wax, ku baax ku ne bëgg na ko. Su ma waxee Ousmane Sonko nag, caméra yi danañ ma wax ni Ousmane Sonko du candidat, waaye Ousmane Sonko bu joxoñee joxoñ booba, ci kàttanu Yàlla yaakaar nañ, am nañ xelum ñaar rafet, xel mu rafet ni joxoñ booba joxoñ bu baax la, te joxoñ na ne Jomaay la. Te gis nañ ci Jomaay ni lépp loo xamante ni Ousmane Sonko def na ko wala fu mu jaar, bu teggee tànk, Jomaay teg na fa tànkam. Bu dee ci wàllu diine, tuddaguñ ko, danañ ci ñëw ci biir campagne bi. Bu dee ci wàllu ngor, tuddaguñ ko, danañ ci ñëw ci biir campagne bi. Bu dee ci wàllu sérieux, tuddaguñ ko, danañ ci ñëw ci biir campagne bi. Cheikh Tahir, am na benn point bu am solo, jar na presse bi di ko bàyyi xel bu baax. Dañu ne Ousmane Sonko liggéey na impôt et domaine plus de 15 ans yoo xamante ni 15 dërëm mosu ko faa luubal. Te ku nekk xam na ni impôt et domaine déegu dex la, déegu xaalis la, wala gexu xaalis la, dexu xaalis. Dexu xaalis nag, ku cay dugg ba génn sa loxo set wecc, nga yëkkati sa loxo, kenn mënu la taqal dara. Moom Ousmane Sonko moo seedeel Jomaay ne Jomaay mii, li ngeen di wax ci man moo ëpp ci moom. Waxuma 15 dërëm, mais Jomaay liggéey na fa ba fii mu toll nii mosu fa luubal 10 dërëm. Kon kay Jomaay mooy Sonko. Kon joxañ ba dellu na ca borom, min ka ilayka la, mooy bal boo jël, balu po boo jël dóor ko ci miir bi, nu mu mënti def day dellu siwaat ci yow. Te incha Allahu, après le 25, bu ñu installé jumaay ba pare, ci kàttanu Yàlla, ci ngeen di xam wala ngeen gis lu taxoon Ousmane Sonko joxoñ Jomaay. Du joxoñu caaxaan, joxoñu Yàlla la, joxoñu mag ñu baax ñi la, joxoñu képp koo xamante ni patriote nga, joxoñu képp koo xamante ni bëgg nga réew mi egg foo xamante ni da nga yéemu ne lii suñu ko yëgoon teel a jóg appliqué joxoñ bii nga xamante ni moom la ñu jox. Ousmane Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane Sonko. Ñu ngi ciy sensibiliser ñëpp, nitu daara yeeg, comme que daara lañ ñu jagleel, nitu borom xam-xam yi, ndonga daara yi nga xamante ni âgé nañu, nañu taxaw takku tem campagne, campagne bu ànd ak discipline, ànd ak sécurité. Ñu leen di wax ni bu vote ba jotee, bu leen kenn ëpp fulla, ndax kiy bind mbindum càmmoñ, ki ko gën a assuré mooy kiy bind mbindum ndeyjoor. Kon na ngeen taxaw ci seen yitte ni Centre de vote yi ngeen sécuriser seen vote, jëmale ko ci bu ñu taxawee ba 18 heures wala 19 heures, ñu ne wiiw Jomaay la ñu namoon ci moom am na. Lii mooy li nga xamante ni yëkkati na Modap ci yenn points yi. Yeneen yi ci des, suñu mbokk yi nga xamante ni nekk nañ ci côté dañ ko wax. Ñu ngi leen di sant presse bi, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu wax yi Yàlla na jotale ba mat. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk Imam Khalifa Babacar Ndiaye la. Jërë ngeen jëf.
5 minutes, waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di nuyu journaliste yi, nuyu membre MODAP yi nga xam ne ñoo nekk ci bureau bi ak coordonnateur bi, nuyu imam Oustaz Tahir Fall, di siyaar ñëpp bu baax. Di am rek yoo xam ne daanaka moo waral daanaka ñu tënk jotaay bii, comme ni ko Sëriñ Xaadim Mbàkke waxee léegi ci Cheikh Omar Bamba Diop. Xam nga nit ñi, Macky Sall moomu leen, Yàllaa leen moom. Amaane moom bi mu leen di fexee moom sax, bu moom gi sotti woon mu yërëm leen, ndax Yàlla mi leen moom, moom yërëm na leen. Ndax li tax mu yërëm leen, inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Maanaam yéen ñi jàngale grammaire arabe ne ngeen inna xarfu nas bi nas xarfu nas bin wa tawkiidin la raufun. Inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Yi ñuy jàngale grammaire arabe nee ngeen inna moom xarfu nasbin wa tawkiidin la. La raufun, imaam nee na xarfu xasam la, maanaam ki koy wax toujours day giñ li muy wax. Kon ñàkk yërmande ci jaam ñi ba tax yow lenn rek mooy nekk dëli ci mim réew, mooy soo wuteeg Macky Sall xalaat. Ba tey jii ñu ngi wax Cheikh Omar Bamba Diop, Cheikh Omar Bamba Diop, waaye ki ko jàpp du mënul la wax li mu ko jàppee. Dana ko collé motif dara nag ni lii laa ko jàppee, parce que bi ñuy jàpp Ousmane Sonko dañu ne, wala ñuy fexe mu génn ci élection yi, dañu ne dafa def nii ak ndaw si ba mu neexal, ñu ne kon dafa leen a neexal. C'est-à-dire moo ñoom dañ lay jàpp mu wër na leen defoo, ñuy fexe ne la nangam nga def, nangam ñi nga def, bu sottiwul nag ñu fexe daal ba bàyyi fa dara rek. Loolu moo waral ñu jàpp Cheikh Omar Jam, Cheikh Omar Bamba Diop bii nga xam ni ku ne xam na ne wala ku ko daan topp ci ay débat, ku daan moytu wax luy tax ñu ne ko lii waruloo ko wax, te xam naa ne ragal dem prison sa taxul ko daan moytu. Maanaam jëmmi ki mu doon nga xam ne roy ko royukaay la, kilifa ak diina la ci ku ko xam. Daaru Muxti dafaa bokk bokku taalibe, waaye dafaa bokk bokku deret. Kër baayam ma ngi ci biir kër doomi borom Daarul Muxti, fa la baayam dëkk, kër baayam bokk ak borom daaru néegum ndey. Kon kooku yi bu rusul sax ñim jàkkaarlool di xeex rus ay bokkam, waaye ñii ñu jàkkaarlool ñoo xam ne la ñoom li ma koy faral di waxee, Macky Sall moom buy bëgg bëggul ku dul boppam. Maanaam góor ñëpp kenn la ci bëgg muy boppam, jigéen ñëpp kenn la ci bëgg muy soxnaam, góor doom yëpp ñan la ci bëgg muy ay doom. Bëggul ku dul ñii, amul yërmande ci ku dul ñii. Ku wuuteeg moom xalaat, la muy jëkk a def mooy naka lay def ba humilier la, humiliation boo xam ne kenn du sikki sàkkane nam la war a humilier na la ci xaaya ci daytal. Loolu nag loo xam ne la dama ko faral di wax. Sénégal am ngeen ci taxawaay bu rafet. Macky Sall la mu bëggoon du lii, la mu bëggoon du tàggoog jaam ñi dem ci jàmm. La mu bëggoon mooy na fi ilal abadil abidin nu yaay jàmme def ak waa Gàmbi, ba waa Gàmbi duñ toog ci seeni saal sax di ko waxtaanee. Macky Sall def na ko ak waa Sénégal, waaye waa Sénégal ñoo ko ci bawut, ñoo ko ci bawut, moo ñoo ci bañul dara. Léegi nag muy dem bëgg a forcer candidat boo xam ni ko benn waa waxkat waxee woon, daal di ne Macky Sall day sëy si indaale rakkam ci kër gi. Sëy ba borom kër gi ne ko fase naa la, mu ne ko léegi sama rakk laa lay may. C'est-à-dire mooy sëy na ci, sëy na ak waa Sénégal ba waa Sénégal bëggatuñ ko, mu ne léegi am Amadou Ba la ñuy may. Amadou Ba taxaw ne ko maanaam li la tax a tas, boo ma mayee borom kër gi it na nga doon sëyee laay sëyee. Xanaa kon waa kër gi vraiment war nañu am fu lay kee bañ fay nekk. Aussi itam xam ngeen ne ñun bu Macky Sall, bu ñu Macky Sall abalee, ginnaaw Yàlla Sonko la. Li Sonko waxoon ne nag la mu bëgg mooy suba dina wax ne sax amaana du ma bokk, waaye su ko waxee yóbbaale sama candidature la ci jublu. Te defoon na bu yóbbaalee candidature Sonko comme ni mu yóbboo candidature Karim Wade lay demee, maanaam da ko yóbbu, kenn du ko remplacer. Sonko comprendre loolu, wut ab remplaçant teg ci wetam. Te remplaçant boobu li ci Sonko wax man doy na ma. Lam ni moom moo ma gën a jub. Sonko moom ku ko gën a jub, jub nga njub gu toll ni Njub gu ñu nit ñu baax na juboon, ndax kooku gën a jub yombul, ndax moom moo lancé défi fii Sénégal ni maa liggéey fonction publique 15 at, mosuma lekk sa fukki dërëm waxal. Parce que fonction publique wala kon li ñuy wax seen barab boobu ñuy liggéeyee, impôt domaine googu yi, boo lekkul xaalis indirectement yi te mën ko lekk directement. Indirectement mooy mën naa sax dikk di fay sa ay impôt, neexal la pas nga tourne détourné xaalisu état, wala nga war a fay mu exonéré la, nga fay leneen. Kooku rek koo xam ne du membre état du dara, koo mas a jaar ak fenn rek, kooku war naa mën a taxaw ne lekk nga suma juróomi dërëm, te ba tey kenn déggu ko. Moo tax ma ne man ba mu taxawee déclaré ne man lekkuma dërëmu kenn, man ki ma toogal ñuy seetaan télé bi dama ko ne kii léegi ñu jàpp ko, waxu dëgg. Man loolu laa wax, ma ne kii léegi ñu jàpp, parce que li mu wax mënta ne. Ba demee ba ne ko yaa ngi ndaw si nag, man ci laa gëm ne li mu wax dëgg la. Léegi nag bu taxawee présenté ñu Bassirou Diomaye Faye, mooy na ngeen xam ni seen milliards yi ñu jël ca Covid ba, seen carte yi moo ko mën a leeral, mais du justice moo koy leeral. Seen carte yi, électeurs yi 2000 ci 25 février moo dana def enquête seen carte yooyu, dana leen delloo seen milliards, dana jàpp ñu jël alal joojee. Ñi jëlee ci prison yi ngeen dox ba tàyyi, seen carte yi ngeen yor 25 février mën na leen génn ci prison bi ñoom ñëpp. Ñii di tëje itam te tëjuñ kenn ci ak dëgg itam, seen carte yooyu mën na lay tax ñoom itam ñu def leen comme lu Omar ibn Abdul Aziz waxoon, suqoo maa suuqul aaxarun, maanaam ña tëjoon am pri bokki xajjaa ji tëjoon li nga xam ne ñu ne ko adversaire yi bani uma al umawi yu ne ba mu leen di génn prison, ña leen tëjoon la jël dugal ci prison ba ne mosal leen lañ leen mosaloon. Le fait que ñoom adduna mën naa dox bañ occuper pouvoir, soo boobaa danañ xam li ci tëdd prison ba. Léegi nag li may faral di wax, buur yi ñoom toujours bu ñu amee nit problème, tëj rek lañ ci gis. Firawna dana Moussa, bu fekkee ne yow mënuloo bàyyi li ngay def, dinaa la yóbbu ci kaso bi. Waaw, ilaahan xayri laa taj'alannaka minal masjuunin. Soo booba bu fa bëggee indi jeneen yàlla jurut man, ma tëj la. Lan la ndaw sa ca Sulayxa waxoon Yusuf alayhi salaatu wasalaam? Da ko la in lam yafal ma amaruhu la yusjananna wala yakun mina shaaxirin. Ñoom ñëpp position yi rek la ñu am, maanaam yóbbu ni prison. Te prison boobu Macky Sall xam naa ragal koo tax, parce que Sonko mii de bu demal sëñ Muntaxa ne ko bëgguma ñu tëj ma, comme moom nam ko defoon ci Alaaji Baara, Sonko duñ ko tëj. Bu demee ci Alaaji Baara ne ko waxal ak Abdoulaye Wade daf maa nar a tëj te daa dëgër bopp, su Sonko defoon noonu kenn du ko tëj. Waaye Sonko li ma ko jàpp mooy gis nga àdduna, boo bëggee defar àdduna da ngay sukkandiku ci waa àdduna, bañ a sukkandiku ci lenn, parce que bu dee àdduna nga war a dimbali, ci àdduna rek ngay sukkandiku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam, jërëjëf. Xat-xat bi dañ koy jéggalu. Jërëjëf Sëriñ.